Mamadou Mbaye Thiam. Dañ leen di bàyyi rek ak ci kanam ak ki nga xam ne moo di Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makaarimal Axlaaq, ngeen di ko am ci seen rajo bi di Xassida Online Touba Monde bi, bis bu ne bu li ko dalee altine jàpp ba ajuma ci bu 8 waxtu jotee. Kon ñu bàyyi leen ak ki nga xam ne moo di Serigne Modou Mbaye Thiam ci xarala gi, mu wéy ak yéen ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makaarimal Axlaaq, ngeen di ci ànd ak Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil.
والمؤمنات ثم حافهم غدا ولجميع المسلمين في اللقاء والمسلمات بازديادهم تقى ولجميع العلماء حامدين ولجميع العاملين المخلصين ولجميع المخلصين زاهدين ولجميع الزاهدين ناسحين ولجميع الناسين صادقين وللجميع الصادقين فائزين وأغنى يا ربنا بالخدمة للمسلمين أبدا ورحمة وجعلهم بنا هدى وخيرا وكفهم منا أذى وديرا. وأرنا لحبهم لوجهك وأرنا لحبنا فنملك ويا جميع الودي ونسبي برحمة يوم السداد النسب وجعلنا هنا وأنا أسى ذا تفضلا فنخسى وأبلنا مكارم الأخلاق ما تاك بلا سقاق ويزدي لنا يوقر الكبير ويا كبيرنا يهين للصغير واجعل قلوبنا على التوادد بلا تناسل ولا تحاسد ولا تحاسد ولا تدابر ولا تباغض ولا تنافر حتى نسير المسلمين خاسئين والمؤمنين مخلصين سالمين.
Yéen a ngi déglu rajo Xassida Online Touba Monde bi.
Aasubillah, bismillah, inna walillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi ñuy déglu ci Touba Monde bi, ci seen rajo Xassida Online Touba Monde bi nekk fii ci Touba Italie, kàddu gi di bàyyi ko fii ci Touba Milano ci studio Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké ibn Cheikh Mouhamadul Bachir. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare ci seen émission bi ñu tudde Makaarimal Axlaaq, di ñaan suñu boroom tàbbal ko ci biir ñaan ak Serigne Touba gi nga xam ne bind na wax ne waajahani bisrun minal xalaaxi waxaadali makaarimal axlaaqi. Ñu ngi ñaan ci kàttan ak suñu boroom mu tàbbal na ci biir ñaan ak sëriñ bi ba makaarimal axlaax yomb nu, makaarimal axlaax itam doon suñ lépp. Di beral cant ki nekk ci wàllu xarale gi di sëriñ Modou Mbaye Thiam Baye Fall, seq ko ak natt ngoom sëriñ Ibrahima Ndiaye nekk ci Touba Janwa. Sunu waxtaanu tey ñun ko baaxoo defe rek di dalal boroom xam-xam yi. Tey incha allah ñu bëgg a dalal sëriñ Alxaaji Mbàkke moom sëriñ Moustapha Absa Mbàkke nekk fee ca Daaru Muxti. Ngir bañu guddal, ñu jox sëriñ Alxaaji Mbàkke mu nuyoo, Bu nuyoo ba noppi incha allah ñu tàbbi ci li nga xam ne mooy jataayu tey bi, di waxtaan yi nga xam ne lépp it rek dafay jëm ci makaarimal axlaax, lépp it day jëm ci luy gën a ritaxal sunu taalibe, luy gën a dëgëral sunu ngëm. Kon Sëriñ Alxaaji Mbàkke, yaa ngi ci émission bi ñu tudde makaarimal axlaax, di ñaan rek sunu borom tàbbal ko ci li sëriñ bi wax ne waajaxani bisrun minal xalaaqi waxaada li makaarimal axlaaqi.
Makaarimal axlaaq, makaarimal axlaaq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وهب لخديمه ما اخترت ورديت له في الدنيا والآخرة. Assalaamu aleykum yéen mbokki jullit yépp, assalaamu aleykum yéen mbokki taalibe yépp. Ñu ngi nuyu ñëpp ci seen tur ak seen sant, tey baalu àq ñëpp, tey baalu àq ñëpp. Yal na Yàlla yërëm jullit ñëpp, yal na Yàlla dolli ak ngëm ñëpp, yal na Yàlla dolli pasteef murid yëpp. Loolee Sëriñ Tuubaa ñaanoon ne yaa maalikal mulki yaa man jàlla xan xawadin irham jamial wara yaa haadiyan rada, yal na ko Yàlla may ñëpp, yal na Yàlla aar ñëpp, yal na Yàlla saytu ñëpp. Ñu yëradi yal neen Yàlla faj, ñi nga xamee ne réer nañ yal neen Yàlla gindi, ñi xamut yal na leen Yàlla xamal, ñi doonagut ay mag yal na leen Yàlla def ay mag, ñi nga xamee ne ay mag lañ itam yal na leen Yàlla dolli ak njub te saytu leen te yokk seen wér. Mboolem góor yeeg jigéen ñi yal leen Yàlla dolli dimbal te dugal leen ci biir ndimbal loolee Sëriñ Tuubaa ne nasran xasiisan yasmalul kibaara maha sixaari rut lawu man baara, ndimbal loo xam ne day daj te mat kàpp ba du bàyyi kenn.
Jërëjëf Sëriñ Alxaaji Mbàkke, yal na sunu boroom nungu mbooleem ñaan yi nga xam ne ñaan ko ci biir tàmbali waxtaan wi. Sunu waxtaanu tey, Sëriñ Alxaaji, nu bëgg koo jëme ci yéeme gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul yéeme na ko ba bind wax ne ala lazi akramani bi kaw ni ujubatan minhu li kullil kaw ni. Gannaaw sunu boroom subhaanahu wa taala moo ko terale def ko muy kéemtaan ci mbooleem Touba monde bi. Moo tax sunu waxtaanu tey ñu bëgg koo jëmale ci yéeme gi nga xam ne moom la Sëriñ Touba yéeme ba wax ne ujubatan minhu li kullil kawni, kon ak yéemeem daj na mbooleem Touba monde bi. Loolu nag lañ bëgg nga defal na ci ay waxtaan ngir kenn ku nekk ci nun gën a xam ni muy jàppee sëriñ bi, kenn ku nekk ci nun gën a mën a jëriñu ci sëriñ bi, kenn ku nekk ci nun itam gën a jébbal lépp sëriñ bi. Xam ne loolu day bu nu ko defee mooy li gën ci nun. Ngir bañ a guddal, nu jox kàddu gi Sëriñ Alxaaji Mbàkke mu ñëwal ci thème boobu nga xam ne moom la tànn, mu di yéeme gi nga xam ne moom la Cheikhul Xadim yéeme. Kon Sëriñ Alxaaji, bismillah.
Touba monde bi.
Tàmbalee sunu waxtaan ci rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ñi ngi ñaan mbooleem luñ fi wax sunu borom def ko ay leer te defal ñu ko muy liggéeyu Sëriñ Tuubaa. Lépp loo xam ne itam juum nañ ci wala ñu waxe ko nu bokk tëg nañ ko war a waxee, loole ñu ngi koy tuub te di ko jéggalu, ndax wax moom li tax mu jafe mooy ñi koy déglu ku ci nekk ak dégg-déggu boppam ak gis-gisu boppam. Waaye nag liñ ci fas te yéene ko ci rek mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Lépp loo xam ne dégg ngeen ko ci tam wuuteeg noona, ñu ngi leen koy jéggalu tey ñaan ngeen baal ñu ko. Li ñuy waxtaan loo nag wax dëgg lu yomb ci ñun la bu ñu ci Yàlla tawfeexalee, ndax yéemig Sëriñ Tuubaa moom kuñ ci waxtaan loo wax dëgg fekkee am murid nga war nga caa xam lu bare bari, ndax Sëriñ Tuubaa moom léppam kiimaan la. Noonu ko kulliyati mu'jizatun Wilaaya kawni li xayri alamina aaya. Ne képp koo xam ne am nga ak wilaaya, wóor na la ne man mii kiimaanuk yonent bi laa. Kiimaanam googee nag ak nekk gam nekk kiimaan umput kenn, àgg na ci ba ci léppam daal ci gàttal, waxam ak jëfam ak pas-pasam ak ay melokaanam ak lépp dafa yéeme. Dafa am soxna suñuy wax soxna Awa Diop, moo ko nettali, moom mi ngi dund ba léegi sax. Nee na ma sëñ bi mas na koy tàngalal attaaya sëriñ mag bi, waaye nee na ma moom day boo gisee ni muy def da nga xam ne kii mi ngi def, waaye ca dëgg-dëgg daal mel na deful, mais am na keneen kuy def, ndax ni muy jëlee, ni muy tegee, ni muy yëngutoo daal mel na ne wuute na, da nga xam ne wuute naa nit ñi lool. Kooke nag kon léppam kiimaan la. Kon nag bu ñuy bëgg a waxtaanee ay kiimaanam akuk yéemeem, danañ jëm ci anam yu bare bare bu neexee Yàlla, ndax xëy na waxtu yi danañu ko may bu ñu suñ borom defal de tawfeex. Danañ waxtaane ci ay xarbaaxam, te moom léppam xarbaax la, ak te xasida yi itam ci xarbaax yi Sëñ Tuubaa la bokk, ndax wax na ne maanaam ñi nga xam ne yonte bi dalaa feeñal ay mu'jiza ci jamonoom, nga xam ne dañu wax loona mbët xar weer wi ak yeneen ak yeneen, doxloo ay garab, noonee la xasidaam yi itam waroon a nekk ak mu'jiza ca jamonoom boobee. Waaye nag xëy na xam bu mu xam ne jamono laajagu ko, moo tax mu bàyyi ko ba ci mujjantalu jamono mu def ko mu'jiza feeñale ko ci moom. Moo tax mu wax ni ay mbindam bokk na sax ci mu'jiza yonante bi yu gën a mag, mu'jiza yonante bi yi gën a mag te ñu yeexe koo indi te jaarale ko ci moom. Nee na moom mbindam mi ci la. Su ko defee nag ñu delluwaat ci bay doo ñu waxoon léegi, mooy lu mat a bàyyi xel la, lim ne baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xayril aalamiina aaya. Mooy képp koo xam ne am na ak wilaaya rek xam na ne man mii kat kiimaanum yonante bi laa. Loolu liñ ciy déggee kon képp kuy weddi Sëriñ Tuubaa wala mu di ko diŋat rek kon amutug wilaaya, loolu lañ ci daal di déggee kon. Ndax sëriñ bu mag bi dafa wutu yonent bi ci saahir ak baatin. Nee na ni nga xamee ne kenn mënumaa xàmmee yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci àdduna ci dara, yowmal xiyaamati kenn du ma mën a xàmmee moom ci dara. Ndax bu yonent bi dikkee ci buntu àjjana ba fëgg, malaaka ma ne ko kooku kan la, danaa ko man la Muhammad. Mu tijji dugg, mu tëj, nis tuuti ma agsi fëgg, mu ne ma kooku kan la, ma ne ko man la Muhammad. Mu tijji ma dugg, mu tëj. Noonu nga xam ne ka yor àjjana mënumaa xàmmee yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ci dara, kenn duma mën a xàmmee moom ci dara. Kon noonu la yonent bi sëñ mag bi doon la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ak kiimaanam itam. Sëriñ Tuubaa ne Xaadimu Rasul la joo xam ne sunu borom da ko liggéey bam ko ci buntu aras, ne ku ma liggéeyal lii danaa la ko amee. Bi ma liggéeyalee la bam takkal ma ko, ma ne ko dama bëggoon nga jaaraleel ma ko ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Mu ne ma loo ci jublu? Ma ne ko damaa xam ne loo mayub jaam te jaare woo ko ci sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallama jomboo koo nangu bu ëllëgee. Saa borom daal di may delloo si ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, may liggéeyal yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ba mu gërëm ma, ne ma maa tax ñu bind àjjana ak sawara, defal nga ma lu ma ab jaam mës sa defal, danaa la yoolal yoo jaam, danaa la may lu ma mës sa may kenn. Ma ne ko loolu lu mu? Mu ne ma may naa la àjjana. Ma ne ko may nga ma àjjana? Mu ne ma lew na la ni jàngoroy bañ. Mu ne ma kon jox naa, ma ne ko jox naa la ko àddiya. Mu ne ma jox nga ko ku ko mat a jox te nangul nañ la ko.
Waaye waxtaan nekk na foofu, ndax sunu borom lu mu dogal wéy na, te loolu dogalees na ko. Waaye ginnaaw def nga ko hadiya, des na la ko dencal ba bisub jariñu ba sa coobare rek, ku la neex rek mooy dugg àjjana. Kon kooku darajaam ci ak nam demente bi lu rëy rëy la.
Sëriñ bi day diggam ak yonent bi lu rëy rëy la. Sëriñ Alaaji, lan moo gën a yéeme ci sëriñ bu mag bi?
Li gën a yéeme ci sëriñ mag bi itam muy ay loo xam ne ci kiimaanam yi la, muy liggéeyal ko, ndax jëmmi liggéeyal ko moom suñu borom ci jëmmam da ko teg fu kawe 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 ba tax lépp loo xam ne jëmale dañ ko ci moom, muy yéene, mu di wax, mu di jëf, sunu borom dajee fay kooka lu yéeme loo xam ne xëy na du ko fay ci yeneen jëf ak yeneen wax ak yeneen pas-pas. Loolu itam bokk na ci yéemeeg Sëriñ Tuubaa, nga xam ne loolu ñu bari ci wala mën nga ne ci nit Yàlla yi amuñu ko. Li ñu wax ne wahab li man xadamani ihsaana malakanaw mastooranaw insaana, ne képp ku may liggéeyal na nga ko may ak rafetal, moo xam am malaaka la wala kuñ gisul la wala ak nit la. Mais suñu borom moom Sëriñ Tuubaa daana wax ne suñu borom du mbindeef bay am ay jikko, waaye am na ay melo. Bokk na ca melo yooyee naqaree liggéeyal ak neexa liggéeyal, ndax boo jubloo ci liggéeyal ko day mel ne nekkoo ci dara, du la ne lii laa lay faye, du la ne fii laa lay faye, du la ne waxtu sàngam laa lay fay. Melow neexa liggéeyal yi mooy saa su jubloo ci fay la, du seet yaa ngi jëf, du seet jëfoo, du seet yaa ngi fi, du seet nekkoo fi, day fay rek. Daldi ne yéen ñii seeni baay ñoo ko doon liggéeyal mu leen di fay, bañ fi nekkatul mu leen di fay, bu ngeen fi nekkul muy fay seeni doom. Sëriñ Tuubaa mas naa togg laaxub lay duur def ci daqaar ak suukar, du mooyu mos ca tuuti jox ko ña fa toogoon, ne leen Sayyiduna Jibril dafay ñëw ne ma ku la liggéeyal jariñu, ma bëgg a liggéeyal sama bopp. Sëriñ Tuubaa bi mu nekkee Jolof, maam Cheikh Anta mas na ko fa seet, muy def saa su ngoon jotee ñu war aw fas dem seeti tool ba ñuy wax Bustaanul Aarifina. Ba benn bis ñuy dem bayam ci ñetti waxambaane, kenn ka nekk ci kaw ak sump di gor, ñaar ña nekk fi suuf di felet. Bi sëriñ bi tolloog ñoom taxaw tuuti daldi dem, waaye waxul dara. Bi mu delsee daldi woo maam Seex Anta ne ko dama bëggoon a waxtaan ak yow ca liggéeyal ma. Ne ko benn murit bu xëy liggéeyal ma ngir Yàlla ba ngoon jot, liggéeyam boobee peese nañ ko ak liggéeyu boroom xam-xam bu liggéeyal Yàlla 70 at te jéngul, liggéeyu murit ba wat ko. Bu leen sikk ne liggéeyal ma moo kawe gépp wilaaya gu dee fi woote. La dale ca sun maam Aadama ba sun jamono, liggéeyal ma yemu feek genn jaamu Yàlla. Te bala ngeen xam li ma wax yowmal xiyaamati taxaw. Kon noonu la sëñ bi yéeme, muy kiimaan boo xam ne, ndax kiimaan buñ ko waxee mooy loo xam ne day daanaka day kawe xel, nga xam daal kuy Yàlla taw feexal rek moo koy mën a gëm. Kon nag Sëñ Tuubaa lépp moo yéeme. Kon loolu lenn la ci kiimaani sëriñ bu mag bi, muy kiimaani jëfal ko dara ak waxal ko dara ak yéene ko dara, ne àgg ne ba ci ki nga xam ne day fas lu baax jëme ko ci man sax waxtu wu ne day dolli ko. Wax di xawaay jël si na daamu fi xidmati wa lahum maaraamu, ñi nga xam ne dañuy sax ci liggéeyal ma, te moom ak ñaanam mooy lu nangu ba noppi, ndax wax na ne moom bala mooy ñaan dara suñ borom da koy may ba noppi nekk ko ne ko ñaanaan ma ko. Kon muy ñaan lépp lu am ba noppi la.
Jërëjëf sëriñ Alxaaji Mbàkke, yal nañ suñu boroom gën a nargan ci liggéeyal sëriñ bi. Mu mel ni li nga wax itam ne sëriñ bi day lépp lu mu ñaan suñu boroom may na ko ba noppi door koo wax ñaan ma. Mu mel ni kon li sëriñ bi bind wax ne Maddaleel xusna wa maddali zayat man li yaqulu haaka xablu madd yadd. Mu dellu bind wax ne wal tox ne ni bi haaka an haati wal takfi xayru busharin jihaati. Gannaaw sun borom defal na ko xéewal yoo xam ne waxtu wu ne day sottiku te du ko laaj, ci mbaax ak sun borom rek lay tibb di ko jox. Kon yal nañ sëriñ bi gën a jàppal boppam, gën noo xiir ci liggéeyal ko, te lépp itam mu ànd ak ngërëmam. Sunu laaj ba tey ci biir waxtaan wi, ñu bëggoon nga leeralanu lan moo tax mbindam Sëriñ Tuuba mu di xasida yi bokk ci li gën a yéeme ci li sëriñ bi bind.
Xasida yi nag li tax mu bokk ci li gën a yéeme ci mbindum Sëriñ Tuubaa mooy pas-pas bi nga xamee ne amoon na ko ci bind gi mu koy bind, ndax moom buñ seetee jamonoom lool rek moo nekkoon ab liggéeyam. Daa def leneen sax ak di jëm ci yeneen muy jàngale yenn, waaye ci mujjantal gi moom mel na ne itteem jëpp ci liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci tàgg ko ak julli ci moom la ko jëme woon, muy xasidaam yi muy salaatu sitta bi madhi sitta taatihi patta mahati saay moom bu 6 weer yi matee mu dëgmal yeneen 6 weer, nga xam ne dundam lépp ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko jëme. Loo tax nag suñu borom yëkkati liggéeyam boobu muy mbind mi, ndax àgg na ci ne iza katabtu tasa arsul baaxi wa sabbaxa malaayiku tibaaxi, mu di bind aras day yëngu, malaaka yëpp di sàbbaal. Nee na itam xaasal laxiinu min kitaabati yadi wa xuslu minhu bil munilil afyali. Nee saytaane day muslu sama mbind, waaye muslu gi muy muslu sama mbind lépp teewut man it maa ngi musluwaat ci moom. Mais bu bindee itam saytaane day daw ngir ragal mbind mi. Kon nag lu màgge noonu tol noonu ci ñun war na te nekk, ndax mooy karaamam gi gën a màgg, ndax dane karaamati xattu yati fii xidmatil muayyati, mais sama karaama mooy bind mi bind jëme ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag ndegem karaama la kon, te doon karaama ak Sëriñ Tuubaa gi gën a màgg ci karaamaam yi, ndax mooy gi fi sax te dootu fi jóge mukk. War na ñu waxtaan ci tuuti itam ginnaaw biñ xamlee ne ci yéemeeg Sëriñ Tuubaa la bokk, ndax di doy ak yéeme rek may def am mbind noo xam ne day mën a yëngal nit aka soppi doomu aadama ak di ko jubal. Ndax wax na ne abda bi taalifi ilahiyal huda wa kullu man raama hudaahu bi hada. Suñ borom def na ak njub ci sama mbind mi, te képp koo xam ne sàkku na ak njub ci man laa suñ borom di gindee. Xaside yi nag dañoo nekk ay xaaj yu baree baree bari, ndax am na ci yoo xam ne sëriñ bu mag bi sax dadaa tere ku leen jàng. Am na ci xaside yi yoo xam ne itam sëriñ bu mag bi dadaa digle ñu di ko jàng. Am na yoo xam ne ci géej gi la leen binde, am na yoo xam ne ba mu demeegut ci géej gi la leen bind, am na yoo xam ne bi mu jógee ci géej gi la leen bind itam. Yooyu yëpp yu ci ne am na aw yoon ak nuñ ko war di awe ak yuñ ci war ak nuñ ko war di jëfandikoo itam.
Jërëjëf Sëriñ Alxaaji Mbàkke, leeral yi am solo yi mu xam ne leeral nga ko ci wàllu xasida. Kon xasida mi ngi noonu, lim ci wax rek wax ne sëriñ bi moo ko bind. Ba tey bokk na ci lim wax ne karaamati xattu yeddi bila xuruur wal xattu li yaqudu afdalul buruur. Kon jàng gi ak wotte gi ak sàmm gi waxtu wu ne war na ci nun, rawante na nun taalibe yi. Sëriñ Alaaji, Sëriñ Tuuba kañ la tàmbalee liggéeyal yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci bind?
Sëriñ Tuubaa Mi ngi tàmbulee liggéeyal yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci mbind ci at mi ñuy wax assasine. Assasine mooy bi nga xamee ne sëñ Mamour Anta Sali làqu na bañ tegaat ci meneen at, loolu muy assasine. At moomu ci la tàmbulee bind mbind yoo xam ne da ciy fas liggéeyal yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Loolu nag la ko tàmbalee foofee ba ni mu demee ci géej gi, mbind yooyee dafa wax ne moom nanguwuñ ci dara. Bi nga xamee ne itam mi ngi ci biir géej gi, mbind yooyu nga xam ne mi ngi ko fi daa bind, nee na yooya lim ci jublu mooy jihaatanteeg tubaab yi ak yëkkati baatub suñ borom, ba tax na moom digalut kenn mu di ko jàng. Xasida yi nga xamee ne bu ñibbisee bañ teg ci ñaari at wala benn at ak genn wàll, mooy bi mu nekkee gànnaar, muy tàmbalee xaama bak sasin ba niñ ko mujj gise, nee na foofu ku bëgg njariñ, moo xam njariñul àdduna wala lu ëllëg, na ngay jàng ci xasida yooyu te di ko ci fas. Mooy xasida yi tàmbalee xaama bak sasin ba nim làqoo. Waaye teewul itam ci biir xasida yooyu nga xam ne ci géej gi la ko defe woon, daana ci am yoo xam ne ci géej gi la ko defe woon ba noppi wëlbatiku di diglewaat ñu di ko jàng. Bokk na ci xasida yooyu lu mel ne wala xadd karam naa, moom ci géej gi la ko waaye woon, waaye teewul mel ne daanañ ko jàng ci kanamam mu di ko dégg, te xëy na ci ndigalam lay doon. Ak lu mel ne yaasal bu saaraati ak yaa xayra dayfin ataabil bisri wal madi, yooyu yëpp ci géej gi la leen waaye woon, waaye teewut bi mu ñëwee itam daanañ ko jàng ci kanamam mu di ko dégg te daawu ci wax dara, wala sax moom moo ko daa digle. Xasida yi nga xamee ne moom la def ci ginnaawu géej gi, yooyu ku ci gën a jege ak làqu sëñ bi rek moo ci gën a yéeme, ndax sëñ bi ci ni ñu koy waxee ci mbindam yu bare bare, nim daa doxe ci suñu borom waxtu wu ne ak jegeem Yàlla day yokk. Nga xam ne booy jàng xasida sax danga ko ci seetlu, ndax da ngay gis mu ne mu bindu xasida ba mu jeex, mu def ci tarjumaan ja daan ne xasida gii day mbooleem xasida yi ko jiitu woon moo leen kawe. Bu bindaatee geneen daan ne xasida yi moo kawe mbooleem luñ masa way jiitu ko. Kon noonu la ay mbiram daa toxtaloo di wéy. Kon noonu lañ koy xamee te xam ne gu gën a jege ak nekkam ak ñu koy gis ci àdduna rek, googa mooy gën a bari mboot. Ndax ñu ko seetee ba ci xasida ak jaawatu gi nga xam ne wax nañ ne bis mas naa woo Sëñ Mut Lamin ba mu ñëw, mu am lu mu koy wax, fekk am ku fa toog, wax nañ ne sëñ bi ne ko may ma, mu jóg may ko, ne ko Mouhamadou Lamine de am na ci jëmm yoo xam ne barab buñ nekk xikmatu dafa dul wàcc. Daal di génn xasida googu muy xasida jaawartu, xamal ko ci loolu ne ko képp koo mokkal wala ñu suulaale ko ko danga defu la laaj ci bàmmeel. Kon nag loolu itam fii ne dara gënu koo kiimaane, ndax xasida jaawartu fii ne buñ ko tàmbalee woon ca bopp ba ba ca mujjantal ga doo gis sax fu mu musloo ci bàmmeel wala mu tudd bàmmeel. Bàmmeel nekku ci, muslu ci bàmmeel, tudd ko. Te ay yépp boo seetee wax yu jëm ci moom la ak ay mbiri boppam, te teewul mu wax ci loolu. Loolu ci lañuy xamee ne kon li muy léppam ak mu'jiza la, ndax dafa am ku ñuy wax sëñ Bànji Njaay, sëñ bi da ko masa wan ay mbind, mu di ko xool ba ci yàgg mu agsi ci ab baat boo xam ne dafa mel ne dafa da ko mënta firi daal. Muy xool ba ci yàgg mu ne ko sëñ, mu ne ko lii de xanaa gan la. Sëñ bi ne ko dafa daa loxaa ci yow. Mu ne ko ah waaw moom de. Mu ne ko boo masaa àgg ci baat bu loxo fi yow foo ko daa seete? Mu ne ko xanaa ci mun ji dëgg xaamul sa. Mu ne ko man de sama loxo moom kenn du ko seete foofu, ci lawhul mahfuus lañ koy seete. Ñëw mu daal di teen di xool ci kaw, Ne ko bismillah, looy def nii? Mu ne ko ah, daa yaakaar na ci kaw lay féete. Ne ko yow de yaa ñiy wax Yàlla ñuy tiim yéene yam lawhul mahfuus koy kuñ koy xanaa kañ koy wan fu njaam jëm rek, fu kanamam jëm rek mën na koo gis. Loolu tegtal la ci ne mu'jiza la ci, ndax nee na daana wax ne léeg-léeg ma gis waaye fu sore sore ci sama ñoñ te duma xam lu ko fa yóbbu, waaye bu ma gëstoo rek damay daal di xam ne sama xasida yi ñoo ko yóbbu. Daana wax ne itam Ahmadu moxon na yan képp ku koy jàng na moytoo tefli ci genn wet, ndax wet gum tafli rek ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam la tafli, yonent bi lay tefli. Daa wax ne itam sama xasi bu leen sikk ne sama xasida yi ñoo ma gën a gaaw. Loolu yëpp maanaam am na jàngkat boo xam ne danoon jàng ci jamono suñu mag bi, moom it am nu muy def baatam di ko neexal noonu. Suñ bi ne ko loo ci jublu? Mu ne ko neexal. Mu ne ko xorom naa ko, suukar naa ko. Xorom naa ko, suukar naa ko. Waaw, mu ne ko xorom naa ko, suukar naa ko. Kon suñ mag bi xasidaam yi bokk na ci li nga xam ne moom moo gën a yéeme, ndaxte yéeme gi loolu ñu ci waxoon léegi ma jàng ko rek mu la soppi soppi boobu, loolu bokk na ci. Ndax dama am koo xam ne dama ko mos a laaj ne ko li sëñ bi wax ne tuwasilu aqlaami ilallaahi xaamidan bilaa xalwatin wallaahu abxaa kama axna, àggale waa bay bi ci des kitaabati faaxat suyooxa tarbiya wa kulla shay'in wa kulla xayrin wa suyooxa tarxiya. Yow noo koy maanaam nu mu kawee mbind bi, nu mu mën a kawee sëriñu tarbiya moom mu nakk nakkal ma ne ko man de li ma jàpp mooy sëriñu tarbiya moom faaw boo nekkee moom da lay digal di la tere ngay def lim lay digal, mu lay tere ngay bàyyi lim lay tere. Xasida yi nag ñoom boo leen day jàng duñ la digal duñ la tere, dañuy mel ne dañuy génne melo yi bon ci yow di dugal melo yi baax ci yow ba keroog ngay jag. Day mel ni kon kawe gi mu kawe sëriñ tarbiya noonu demee.
Jërëjëf sëriñ Alxaaji Mbàkke, ñoo bokk dégg nim leerale xasida yi. Mu mel ni lim wax ne sëriñ bi wax na ne xasida yi lépp lu ci war a aju rek ci wàllu xorom wala lu ci war a def lépp sëriñ bi waaj na ko ci biir. Leeral na itam wax ne xasida yi day tarbiya day tarxiya. Kon mel na ni bayit wi buñ ci sukkandikoo ñaari misaal yépp mën nañ koo gis ci biir bayit wi, muy li sëriñ bi wax ne wajal kitaabati bihi muassala wa maxu makaarihi bihi munxasila wa min xulubi man asaau zanna bi axriji lazi karihtu man na. Kon mel na ni lépp lu war a am ci xasida yi sëriñ bi waaj na ko ci biir. Kon nun li ci sunu wàll rek mooy fexey di ko njàng, fexey di ko wattu, fexey di ko sàmm, te waxtu wu itam njàng mi lum gën a tax gën. Sëriñ Alaaji, lan moo gën a yéeme ci xasida yi?
Rajo Xassida online.
Bokk na ci li ci gën a yéeme itam moom nee na mbuutum Alxuraan ak Tawreet ak injiil ak saboor da ko def ci biir, te mbóot ma la wax ne itam moom la def ci biir. Te loolu ñiy gëstu ay mbindam wala ñu koy faral di settantal, bu ko waxutoon it da nga dem ba seetlu ne loolu la def, ndax da ko junj fu bare bare. Te it bis mas nañoo jàng faasat xilaamil yawma bil xayrayni insa man yakfini yad dayrayni. Mu ne faasat nu ngeen koy firee? Ñu wax ko ne ko faasat de xaa mooy texe na. Mu ne faa gi mooy forxaan, alif gi mooy injiil, raasayun gi mooy saboor, taa gi mooy Tawreet. Naan ñeenti mbooti ñeenti téere yooyu la def ci xilaam yi muy am mbindam. Muy kiimaan goo xam ne kon moom Yàlla moo ñu ci taw feexal rek ñu nangu ko, te nekkul lu ñuy mën a làmb daj ko wala ñu du ko xool gis ko, waaye lu ñuy dund yëg ko lay doon rek. Bu defee mas nañoo jàng muxaddamaat itam ba agsi ci yabu sumtidaahi jumlatan xaasaxa nabi minan nafi wa huwa al bahru sul jalbi wan nafi. Mu ne njariñu yonente bi de bu fekkoon fukki xaaj la, benn ba la yahud yi ak nasaraan yi yor di ko pasar pasare.
Juróom-ñeenti xaaj yépp dafa nekk ca kaw wagg yonante bi, te dara mënu ko faa jële lu sama mbind mi. Daane buñ koy jàng ñu ngi mel ni déem gu ñor, nga xam ne buñ gësamee mu wadd, buñ gësamee mu wadd, mu mag mu am kàttan ñëw jàpp ca wàngaas yi di gësam. Mais bu ñuy jàng xasidaam yi noonu lay wàccee njariñul yonante bi. Mas ñoo jàng itam ba agsi ci ko su ko tasxiini bi xaasa bu saaratin wali xotta faydan ax jalal baxra wal fulka. Mu ne ko su ko du ngeen koy firee, ñu wax ko ne say kaas, mu ne déedéet. Ne suñ borom de li mu njëkk a bind mooy baxarul anwaar, mooy géejug leer. Ba mu ko bindee ba noppi nag dafa fopp lawxul maxfuus ne ko ca dëw, ba mu ko génnee mu toq ñeenti toq, ne ñeenti toq yooyu ci la bind li am lépp. Daal di wax yonent bi ne ko yow xëjoo ci ñeenti toq yi, da ngay sëgg ci géej gi. Mais ba mu ci sëggee, ba mu siggee, la ca jóge ak la ca des dafa mel ne puso buñ sëpp ci am ndox seppi. Yonent bi daat koy geestu ne ko sëggal, ne moom ba mu sëggee ba mu siggee dafa mel ne dequ noor. Loolu lépp daal kon ay ak yéemam la, nga xam ne moom léppam kiimaan la, léppam itam xar mbaax la. Tale ko ci ay waxam bam ganee àdduna, ndax moom mës ta jëf lenn lu kenn man daanaka waxtu wu ne daal mu daal noonu mu ko waxee ci yenn ne bidaayatul maahi nihaayatul xiyaar faddaloo xalal wara sul ixtiyaar. Ne fi nga xam ne fi la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yem, fa nga tàmbalee fa nit ñu baax yi yem, nee na foofu la yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam tàmbalee.
Sëriñ Tuuba lu tax mu bàyyi xeeti mbind yi nga xam ne jëmut ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam?
Wax na ne xeeti mbind yi nga xam ne jëmut ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam sax lépp ko tax a bàyyi mooy day def saa su jëlee xalimaam jëmale ko ci leneen lu bokk ak yonent bi, moom bu fobee rek yonent bi day moom jàpp ne ci moom la ko jëmale, ba tax mu bàyyi lépp loo xam ne lu jëmati ci yonent bi, xaaj ak dundam ñaari xaaj, ma at mi ñaari xaaj la koy xaaj. Bu taggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci fukki weer yi ak benn, yeneen fukki weer yi ak benn itam mu ci julli ci moom. Ndax bu yàggul dafa am ko doon waxtaan, ma ne ko suñu borom man de dama am ñaari aw bayit ak aaya boo xam ne dama ko seetlu, ndax dama seetlu ne suñu borom dafa wax ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ak doona makatibil ibadatu maa taxarrubi kullal masaaya jamaa. Nee na binduma nit ak jinne loolu ñu jaamu ma. Nga ñëw ci jaamu Yàlla yooyu, mu nga ñëw mu ne la mboolem jaamu Yàlla yi sama mbind moo leen féete kaw. Kon loolu ak soññ la ci ñun. Tey Yàlla nañ ci Yàlla dollee taw feexal te dolliñ cee dimbale, ndax dafa mel ni daal jaamu Yàlla mujj jamono la. Su ko defee nag Sëriñ Tuubaa moom buñ ko dee topp noonu, xëy na léeg-léeg it buñ ndegem bu waxtaan nañ tuuti ci kii itam ci mbindam, dañuy delluwaat ñëw tuuti ci ay mayam itam, ndax lépp kiimaan la. Ndax wax na ne ilaya qaadallahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkin. Nee na suñu borom may na ma loo xam ne kenn mësu ko am te kenn dootu ko am itam. Sëriñ Tuubaa nee na ku dul man ci diggante boroom xam-xam yi jëfe seen xam-xam ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, fa nga summikoo ab liggéey, fa nga wàcce ab liggéey. Man nag ci diggante yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak Yàlla falaa summikoo ab liggéey. Bi ma summikoo ab liggéey la ma Yàlla suñu borom tegtal yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi, ma tàmbali di ko liggéeyal. La ma doon liggéeyal La ma ko doon liggéeyal moom yonent bi mooy la nga xam ne bëggoon na ko ci moom, suñu borom bëggoon na ko te kenn mësu koo caa defal. Ba mujj mu ne ma yaa ma gënal sama bopp. Li màndargaam loolee mooy àgg na ma ak moom ci tagg ko foofu ku fa àggoon ak màggatum lawbe mu amul lu dul menn mbaam mu muy def ay gëxam daa la ko jox. Waaw, waaye yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñi muy baax baax kàttan ak nammeel moomu ko, sunu borom ko moom. Mu daal di may tegtal sunu borom foofee laa fa doon liggéey mooy la nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon na ko ci moom, moom sunu borom, te kenn mësu koo caa defal. Ba mujj sunu borom ne ma li ma bind yaa ma ci gën a jege, jox naa la alxuraan. Loolu waxtaanu Sëriñ Tuubaa la. Sëriñ Tuubaa itam mas naa tomb ñetti tomb, teg loxoom ci tomb bi féete wetu ndeyjoor ne yonent baa ngi nii, maa ngi nii, daal di rëdd aw rëdd mu jóge ci tomb bu njëkk bi jëm ci bu ñaareel bi, ne sunu borom xamle na ne yonente bii sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi mooy aw yoonam te biral na ko te biral na ko te saxal na ko. Waaye loolee fangul mu sàkkal ma aw yoon, daal di rëdd aw rëdd bu jóge ci tomb bu njëkk bi ba ci tomb bu bopp ñetteel bi. Sama digg ak moom ma benn rëdd bi ci lay wax ne sama digg ak moom moom la dox, ma mu xam ma xam, waaye ma yëg ne teggi na gën lépp, ma daal di jaare ci yonente bi ngën gi mbindeef sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Bi ma àggee ci moom xamaluma ko, xamoon naa ku ñuy wax buur ak yoon wu jëm ci moom, waxuma ko lu ca bokk, dama nekk ak moom rek ca na ma war a nekkee ak moom ci teral ak màggal, ba mu ngëpp sama loxo yóbbu ci sunu borom mi nga xam ne moom moom mbindeef yi, ne ko mboolem wàll yi fi doon liggéey seenu pay xam naa ko, waaye kii ak payam yow rek yaa ko xam. Sunu borom ne ko dellul fa nga nekkoon, ca la nga nekkoon, bàyyi koog man. Sëriñ bi mu waxee lii daa di far tomb yooyee, daa di tombaat ñaari tomb yu mag wërale ko aw rëdd, daa di ne sunu borom ne ma yaa ngi nii, maa ngi nii, kaay ñu bokk sama nguur gi. Biir bokk gi it danaa la ci may geneen jagle. Ana luy loola? Mooy lu may bëgg a def ci këruk àdduna danaa la ko yëgal, bu la neexee ma def ko, bu la neexee ma ba ko. Yow nag lépp luy sa coobare soxlawul nga ma ci wax dara, bam la soobee la ma soob. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na rabbul xaalamina seet na jamihal xaalamina, fekk maa ci gën a sopp xayral xaalamina. Mu ne ma cas teg ci loxo xayral xaalamina ne ko may naa la kii. Suñ bi mu waxee loolu daa daal di ree ne man moo xoob laa, kuñ maye laa. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ma ko sun borom mayee woona ma ba ma ñëw, mu ne ma yow mi ma gën a sopp ci mboolem mbindeef yi te rabbul aalamiina moo ma ko wax, kaay ma fopp li ma gënoon a sopp ci ñu ma may, may la ko. Ma ne ko liñ la may lu ci gën? Mu ne ma làmmiñu xarab. Ma sant Yàlla sant ko ne ko làmmiñu xarab daa woote way, te ma gis ci sa téere bi wa ma allamnaahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu, moo bëgg nga rafaatale ma ma way. Mu ne ma rafaatale naa la ko. Ma sant Yàlla sant ko ne ko mayaale ma ci boo doon way loo way ma way ko. Mu ne ma mayaale naa la ko. Ma sant Yàlla sant ko, waaye ma xam ne way ku ko dul bind nit ñi duñ ko xam, te ma gis ci téere bi wala taxutoo bi bind ko. Ma ne ko mayaale ma ma bind. Mu ne ma mayaale naa la ko. Ma ne ko mayaale ma boo doon bind loo bind ma bind ko. Mu ne ma mayaale naa la ko. Daal di ree ne xalima gi bu leen sikk ne saaxir si laa ŋàbb, waaye yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ŋàbb ci baatin bi.
Kon mbindam yépp moom noonu la daa demee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko daa bindloo daal, kon muy muxjisa ci muxjisaam yi. Léegi rek lañ ko mujjee waxtaan ci lu baydoo ñu ne xaasa rasulullahi xaasa nabiyullahi maa laa yaxlamu illa lasi lahu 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 wa xalam. Loolu bu ko waxee yonent bi dafa ñëw ci moom ne ko baydoo danga koy soppi te waxe te binde ko nii muy xaasa rasulullahi maa lam yaxlami illa lasi xaatabahu bi kalimi. Loolu li muy tegtal ne mooy yonent bi itte woon ak mbindam te li muy def lépp ci ndigalul yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama ci la koy def. Mbind mi ba tey naka noonu wax nañ loolu ñu misaal ne fi ne sa sëñ mag bi saa suy bind ba agse ci loo xam ne suñ borom daf ko may te digalu ko mu wax ko itam loola fi ne da koy jël. Donc boo ak agse woon ca xasida goo xam dañ koo tënk nga xam ne araf wu ci ne dafa war a nekk aw way, bu agsee ci baat boo xam ne wala loo xam ne da ko war a wax moo xam ne may nañ ko ko waaye agut ca jamono jam ko war a waxe wala yooyu yëpp da koy jël. Ndax misaal mi rek bi nga xamee ne sëñ bi nekk na ci géej gi ba nga xamee ne tubaab yi gisoon nañ ahlu badar ci moom, loolee dañoo waxante woon ak moom ne ko doo ko wax kenn, doo ko nettali kenn daal. Sëñ bi leen li fekk nettaliwu leen ko de duma ko nettali. Bi nga xamee ne jóge na ci géej gi ba ñëw njaareem, bis dafa am ci taalibe yi ma fàtte tur wi, Saar la sant yaakaar naa, jóge foofu Gabon ñëw di waxtaan ak sëñ bi ba nettali ko loolu ne ko ab tubaab moo ko nettali luy tegtal ne ñoom gisoon nañu ahlu badar ci moom. Sëñ Tuubaa ne ko ñoo la ko wax, ñu ne mu ne ko waaw, mu daal di yónnee xasida gi ñu tënkee inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan, mu tàmbali ayasa minillaahu inda jiwal nga xam ne fii nag bi mu koy way bi mu agsee ci yaak inna ibaadi yaagoogu ci xëcc ibaadi ak laamuk laysa fi ne da ko daggoon ci way bi nga xamee ne maanaam nett ne kooku nett na lool di sëñ bi yónnee xasida googu ñu andi ko mu daal di bind yassara muna ladaa libarooli maa xaadali maa xaaba an kulli wali man xaadali maa xaaba an kulli wali lii xaada ahla badrin usooda man sax waasiya wal xasoda daal di doo ko xam ne kon loolu yooyu yëpp dana am ci ay mbindam. Kon ndax nee na aktubu naaxilan min allawhi wa min xalamihi wa fi hurufi lam amin, ci li may bind lépp ci lawhul mahfuz lay jóge. Ba tey ci yéemeeg Sëriñ Tuubaa ak nekkam kiimaan. Sëriñ Tuubaa nee na kun gi tax Yàlla yi buur mi ngi ci saa tengali. Kun gi nga xam ne moo tax suñu borom di buur nee na moom suñu borom jox na ko moom. Loolu day feeñaat ci mbir mooy yaquudu li kun fa yaquudu maa urid walay sa yan xooniya seytaanu min marid. Sëriñ Tuubaa mas naa wax ne sant leen Yàlla, ñu sant ko. Mu ne xam ngeen lu tax may leen sant leen Yàlla? Ñu ne ko déedéet. Mu ne dangeen maa am te xamu leen ma. Li tax ngeen am ma mooy lu ne bu wootee la ca bokk doo ngay wuyu. Di kon Sëriñ Tuubaa mas naa bind bam sa sin bam sa sin ñu ko bindee ba noppi di ci junj li ko ci Yàlla may, te mooy bu dee baa gi mooy ne suñu borom setal na ko ci xisaab bi àdduna ak xisaab bi àllaaxira itam, may na ko itam ak nguur goo xam ne dootu rekki kooti ba mukk, màndal na ko itam te dootu marati ba faaw, may na ko muy sant te dootu jàmbati jàmbati ba faaw. Mas naa bind itam attaaya di wax li ko ci suñ borom may na alif gi suñ borom demal na ci moom mboolem luy yàq-yàq ak luy gàkk ak luy nax-nax jëme ko ci keneen. May na ko itam tawfeex, may ko barke, may ko ak njàppandal gu ànd ak góolu.
Sëriñ Tuubaa mas naa laaj Sëriñ Basiiru doomam ne ko sa kër nijaay ca Kokki ku fa faatu nuñ koy def? Mu ne ko dañ koy sang, sang ko, jullee ko, ñaanal ko Yàlla mu jéggal ko. Mu ne ko fii kuy faatu dañ lay tàbbal àjjana. Mu ne dañ lay tàbbal àjjana. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu mas naa jox ay nit aw ñam ñu cay jëfandiku, am ku wax ne bismillah barkeb Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi ne ko ñam bu xal seta reesa jàmm a ngi noonu. Kon nag xam naa daal suñ mag bi moom bi topp ay mbiram du jeex mukk, moom léppam kiimaan la, Yàlla def na ko muy kiimaan itam. Xam naa maa yaakaar ne dañuy delluwaat ci laaj yi tuuti rek su ko defee ndax mën naa gën a guddal waxtaan wi.
Jërëjëf Sëriñ Alxaaji Mbàkke, ñu wéyal laaj yi rek. Mu mel ni ci sa biir waxtaan itam seetlu nañ ci li nga mujj a wax ne am na ko mas di jëfandikoo aw ñam wax ne bismillaahi barke Sëriñ Tuuba, mu xamal ko ne waaw ñam de wu xel sata rees la. Kon loolu mën nañ cee dégg ne lépp lu ñuy defat rek mën nañ cee jiital bismillaahi teg ci barke Sëriñ Tuuba, ngir loolu day doy na sëkk ab soññee ci suñu diggante ak sëriñ bi. Lim leere tam wax ne diggam ak Cheikh Mouhamadul Bachir, kon yal nañ sëriñ bi def rek ñu bokk ci ak njabootam, suñu borom itam def gannaaw li mu wax ne fii moom ku fi faatoo dina lay tàbbal àjjana, yal nañ sëriñ bi def ci kippaaram waxtu wu ñuy faatu itam faatoo ci kippaaram, waxtu wu ñuy dekk itam dekkee ci kippaaram. Mu mel ni ci biir laaj yi itam sëriñ Alxaaji, Sëriñ Tuuba kan moo ko fi yebaloon ak lim doon liggéeyal yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ndax keneen dina liggéeyati lu mel ni liggéey boobu nga xam ne liggéeyal na ko yonente bi?
Sun borom moo ko fi yebaloon, mu doon mu'jiza goo xam ne ñi jiitu woon kenn mësta gis ku mel ni moom, te ñiy ñëw itam kenn du ci mas a gis ku mel ni moom, ndax loolu lépp moo ko bind. Lim liggéeyal yonent bi itam kenn mësu ko liggéeyal te kenn doon ko liggéeyal, ndax moom loolu moo ko bind. Nee na man sanna annahu yakunu abada yurdihi billasi ka xidmati bada nafaytu sannahu bi anniyal xadim bi ma wana an mislihi kullu xadim. Mais képp koo xam daal jàpp nga ne da nga ñëwaat ci jamono liggéeyal bégloo yonent bi ni ma ko bégloo de, nee na man maa ngi teel a dàq sa njort ci ne ni ma ko liggéeyal daal kenn dootu ko mën a liggéeyal noonu. Mu doon koo xam ne Yàlla rek ko xam, ndax daana wax ni ñett rek ñoo ma xam: Yàlla mi tax, Yàlla mi ma bind, ak yonente bi mi tax ñu bind ma, ak kuñ dugal ci bàmmeel. Ne ñett ñooñu ñoo ko xam. Am na ku mas a ñëw itam ci biir kër sëñ bi, wax nañ ne bi mu duggee ci bunt bi rek daa dégg sëñ bi di wax, te fa mu toll wërta mën a dégg waxi sëñ bi, ndax ñu mel ni fii ñu toll rek ak ku toll fële ca boori garage ba, xam boo dugg dégg sëñ bi waxi sëñ bi mu mel ne dañ koo dëpp ci gémmiñam. Mu ne ci kii ne kenn xamul lu mu doon. Ne mu wax loolu ci xelam, nga xam ne sax moom waxu ko ci làmmiñam, ci xelam rek la ko wax. Ne bi mu agsee toog fekk sëñ bi di waxtaan ak keneen, ba ma waxee ba wax ja daanu, mu ne ko cëy la ma doon, cëy la ma doon. Mu ne ko sa baaraam bii de boo ko jëloon teg ko ci gën ngaa sori penk, xotti ko ba mu agsi ci soow de, du tax nga xam la ma doon, cëy la ma doon. Kon nag moom mel na ne boppam ci boppam, moom ci boppam sax li ko Yàlla def mel na ne moom yéem na ko.
Jërëjëf sëriñ Alxaaji Mbàkke. Sëriñ Tuba lim bind wax rekk ne xaaba maqaami an siwa baaxil karim wa innani abdun karimun laa yarim. Loolu rek mën nañ cee dégg ne sëriñ bi moom ku dut suñ boroom xamu ko, kon nun leen war rek mooy topp ci ginnaawam, doon ko ko leerale ci biir waxtaan wi. Mu mel ni suñu Alaaji, suñ jamono ji bari na ñuy réerale ba Am ci ñoo xam ne dinañu egg ci wax naa dama lay eggale ci Yàlla. Kon bokk na ci laaj yin bëggan nga leeral nu ko, ndax xasidaay Sëriñ Tuubaa yi mën naa eggale nit ci Yàlla?
Sëñ bi nee na tuwasilu aqlaami ilallaahi xaabidan bila xalwatin wallaahu abqa kama axna. Nee na sama mbind day àggale ki nga xam ne day jaamu Yàlla ci Yàlla, da koy àggale ci Yàlla ci lu muy dugg xalwa sax. Ndax suñ mag bi mas naa wax ne ñiy dugg xalwa xanaa dañoo xamul muxaddamatul xidma. Mais loolu de wax nañ, mas na ko, xanaa ñiy dugg xalwa dañoo xamul muxaddamatul xidma. Kon mel na ni Sëñ Tuubaa ay mbindam lépp day àggale ci Yàlla, ndax àgg ci Yàlla moom mooy dem ba say yëngutoog, say wax ak say jëf ak sam xel lépp nekk ci Yàlla. Looy def di ci bàyyi xel Yàlla, looy wax di ci bàyyi xel Yàlla. Loolee nag bu xasee ba am ci ab jaam, àgg na ci Yàlla. Saa su teqalikook loolee nga xam ne àggatut ci Yàlla. Loolee nag mbindam mi moom lay def, ndax ne xulubu sawil imaani lillahi tansani bi xatti wa xalbi lil hoda saara masroxa. Nee na sa mboolem ñi nga xamee ne ñu gëm Yàlla lañ, bu ñuy jàng sa mbind seeni xol day dellu ci Yàlla. Dellu boobu muy dellu ci Yàlla nag ba ca saxee dàkk ba dootu ci jóg, loolu la ñuy wax ak àgg ci Yàlla. Loolu nag mel na ni mbindam yépp moo koy def.
Sëriñ Alxaaji, lan mooy teggini jàng xasida?
Laaj bu am solo, ndax moom day mel ne ñaari buñ waxtaanee ci xasida rek, ñu bari buñ jógee la ñuy daal def rek, ñi ko ñi ci nekkutoon mooy daal di koy song rek, yaakaar ne moom dañ ci daal di jëmee nu leen neex lépp mbir.